Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi zawi darajaati wal jah. Mbokk yi déglu seen rajo RMZ, rajo municipal bu Ziguinchor, ñu ngi nuyu ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ziyaara bu baax, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di ñaan yal nañu Yàlla boole jéggal. Fa tabaarakallahu, dellusiwaat nañ ak yéen ci seen waxtaanu aljuma yi ñuy def te mu aju ci wàllu diine, nga xam ne rajo bi moo ko def pour xamle ne rajo télévision bi pour xamle ne jox nañ tam wax dëgg Yàlla kilifa yi seen wàll ak jullit ñi seen wàll ci li nga xam ne moom mooy fa tabaarakallahu moo la sax ñu ne diine ji, ndaxte it suñu mbokk chrétien yépp fa tabaarakallahu ñuy ñaan Yàlla defal ñu si yiw ak jàmm ak teraanga. Tey ñu dellusiwaat ci niñ ko baaxoo defee waxtaane yiw, mooy personnalité. Benn jikko la boo xam ne bu manqué ci doomu aadama yi, ndaxte it li tax ñuy wax almurua mooy personnalité. Nit ñi dinañ jàpp ne bu nekkul kuy toog ci bureau yor kay di signer rek duñ ko jàppee personnalité. Déedéet, personnalité ci jikko la. Personnalité nit ki boo nekkee ku baax rek personnalité la, ndax léeg-léeg ngay dégg naan personnalité yi fii lañ leen teg, wala koo xam ne personnalité la boo nekkee jawwaat. Ndeysaan ñu ngi siy gis benn soxna su baax ñu di koy wax soxna Jabu Béy, fa lillahi alhamdu wa shukuru. Nga xam ne léeg-léeg muy liggéey loo xam ne sax état moo ko war a liggéeyal askanam, waaw, tabax ay jumaa, di dimbale way ñàkk, di dimbale ay mbokkam. Ndaxte léeg-léeg nit ñaa personnalité la ngay nekk feneen di dimbale feneen te doo dimbale say mbokk. Yal na ko Yàlla sàmm aar ko. Waaye maanaam dañoo def loolu entre parenthèse rek la ñuy wax pour xamle ne loolu say mbokk dañ koy seede, way néew doole yi seede ko, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala door koo seede. Gis nga dafa am yoo xam ne balaa Yàlla di ko signé faaw rek ñi nga xam ne ñoom ñoo ñi nga nekkal signé ko. Kon yooyu bokk na ci. Waaye bokk na ci it ña nga nekkal bu ñu teguwul ci yoon boo xam ne yoon bu baax la, yow nga tegu ci. Yàlla nee na même bu dee say wajur la. Baada auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi arrahmani rahim. Ya ayuha alladina amanu laa tattaxizu abaakum wa ihwaanakum awliyaa in istahabbu alkufra ala al iman. Yàlla nee na wa man yatawallahum minkum fa ulaika humu zalimun. Nee na bu leen jël ñi nga xam ne seeni kilifa lañ, bu dee dañoo bàyyi yoon bi nga xam ne moom mooy yoonu personnalité. Bul wax ne rek man fii laa fekk samay waajur toog, fii laa fekk samay mbokk toog, te nekkul foo xam ne fu baax la, man dinaa su tënku. Déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na karamu rajuli diinuhu wa muru'atuhu aqluhu wa xasbuhu xuluquhu. Nee na tedd ngay jikko, tedd ngay nit, tedd ngay nit moom mooy diineem. Buñ neen nit tedd na, xoolal ndax mi ngi ci diineem. Wa diinul ayni aqbahu kulla diinin, comme ni ko Cheikh Seydil Hadj Malick waxee, wa diinul ayni aqbahu kulla diinin. Mais ne diine ñi nga xam ne ñoom ñooy xuurul ayni, jongome yi nga xam ne tey jii dañuy jeegeen jeegeen te teguñ ko ci yoon. Mi ne loolu mooy li gën a bon ci maanaam boo gisee mu ne diine rek mooy nit ki la muy diine woo, mooy la muy jëf te gëm ko. Mu ne nag muru atahu aqluhu, mais pe wane personnalité nit mi ne mooy li nga xam ne moom mooy xelam, xel gi nga xam ne tey jii ci la nekk di ko doxal, di ko yéwénal, di si def lu baax, nekk ku nit nite. Yooyu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen kooku mooy personnalité. Mi ne wa xasabuhu xulquhu, mu ne nag li nga xam ne mooy askanam mooy jikkoom. Ndaxte it nit dina wax ne man si askan bii laa bokk, Bëggu forcer nit ñi, imposer nit ñi, te la tax ñu naan askan bi moom doxalu ko newu ca. Waaw, mooy comme ni ko shaa'ir bi waxee: wa kam qaa'ilin inni Ibnu baytin huwa ibnuhu, waaye wa hadamal bayt allazi maata aamiru, fa adda fa awda rumuuda wa rassa xibaala wa aslaha awlaada wa afsada axira. Allahu akbar. Mi ne bëri na koo xam ne dafay wax ne man ci askan bii laa bokk, man diw mooy sama maam, diw mooy sama lii. Mi ne waaw, dëgg la, doomam nga, waaye nag néeg ba nga xam ne moo tax ñu naan diw néegu sàngam la bokk, mu ne yow daaneel nga néeg ba, daaneel nga néeg bi nga xam ne tey jii ki ngay askanaloo néeg ba moom moo tabax néeg ba. Mi ne waaye yemoo ca, nga daal di ràppal lépp luy buum ba. Mi ne waaye nga daal di yéwénal njalbeen ba nag, ñu naan diw dee doomu diw la, waaye nag wa afsada axira, nga daal di yàq li nga xam ne moom mujj ko. Kon loolu bokkul ci ñu naan personnalité. Gis nga, bu la kenn nax bëgg laa jaay ne moom nii la toll wala déedéet, xoolal jikkoom rek na jëf nga xool. Am na keneen koo xam ne it wax na: almuruatu iza utita shakart. Mi ne personnalité mooy koo xam ne boo ko joxee mu sant, du la ñaawal te du la bonal. Wa iza btulita sabarta, buñ la nattoo rek nga daal di muñ, xam ne lii nattu la, ma daal di muñ nattu googa. Wa iza qadarta afawta wala gafarta, boo attanee si koo xam ne nit mënoon nga fayu, nga daal di jéggale. Mi ne wa iza waatta an jasta, boo demee ba nga xam ne fa tabaarakallaahu wax nga ak nit rendez-vous, nga daal koy respecté. Mi ne loolu rek moom mooy personnalité. Kon boog fal waajibu lil aaqili an yalzima iqamatal murua. Li war ki nga xam ne moom mooy ki am xel, bu bëggee nekk personnalité, mooy mu saxal li nga xam ne moom mooy la tax ñu naan kii borom xel la, te moom mooy mu nekk koo xam ne dafay takkoo ci jikko yi, ci li nga xam ne mooy attan na ko ci jikko yu ñu rafet yi, waaye wa tarkul xilaalil al mazmuma, mu bàyyi jikko yoo xam ne jikko yu ŋàññi la. Point. Loolu rek moom mooy personnalité. Kon personnalité daal boo ko bëggee xam moom mooy yii. Mais bi ci gën a am solo, bari na ñu fi wax ne dañ leen di wax personnalité, buñ la joxee rendez-vous boo fa demee doon fa fekk, wala ñu ne envoyé message duñ la tontu, wala ñu ne la vocal ma dooma duñ la tontu. Kon loolu ak yow mi nga xam ne yow yaay kii respecté loolu yëpp nag, comme ni ko yonent bi waxee, yow yaay personnalité bu mag ba. Ñu yemale foofu ci gàttal, ndax boo ko toppee du jeex. Ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ak taysir, ajjuma gu màgg, ajjuma gu sell, juma mubarak. Seen mbokku taalibe yaayam, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.